Kër Yaay Joor Ameublement mooy la solution. Yéen ñi doon jooy ay meubles yu baax te rare, Kër Yaay Joor Ameublement andil na leen ko fii ci Sénégal. Mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Lépp luy salon yu musul am fenn am na foofu. Chambre à coucher de dernière génération am na ci Kër Yaay Joor Ameublement. Waaye suñu table à manger nag moom leneen la. Matériel de bureau boo mën a soxla rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Kër Yaay Joor Ameublement dafay jaay ay vase, façon moquette boo bëgg rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Ay pot de fleurs, lépp loo gis ci Kër Yaay Joor Ameublement, Sénégal fii la ñu ko defaree. Kër Yaay Joor Ameublement mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Mën ngeen ñëw woo ci 77 274 49 14 wala 76 514 62 62. Suñu page Facebook ak TikTok, Kër Yaay Joor Ameublement. Satisfaction totale ngay am foofu.
30 yàggatul, incha Allahu rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku, ma sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance, fu mu combat bi di yóbbu man laay gis.
Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Maa liggéey, damaa liggéey bari wax la boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.
Le 30 avril, arène nationale, ñu ci ànd ak Njambur Production.
Waa seen affiche point com ñi nga xamante ne ñooy diviser combat bi Sénégal, Afrique, Europe, maanaam seen affiche point com rek lay daw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yi ñuy topp ci les arènes ak Lutte TV. Ah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen balu àq bu baax a baax si koor gi. Waaw, di nuyu ñëpp. Tey nag, comme ni ngeen ko xamee rek, dañoo seet si koo xam ne nii mën nañ ko tudde ñun suñu kilifa la, parce que loolu la Yàlla dogal. Babacar ak Lamine ñoom, ku leen xam-xam leen ak docteur Macoumba Diouf, meeru Latmingué, moom la ñu seet si tey. Docteur tamit nekk koo xam ne nitu culture la, nitu aada la, nitu cosaan la, di meeru Latmingué. Ah, waaye ku ko xam tamit xam ko Eumeu Sène. Ñu seet si ko nag tey ci koor gi, parce que waxtaan ak moom si làmb. Waa ak Malick Niang Franc, xaw ma nag kan ñett ñooñ ku ci gën a nekk mbërëm laa xamul, mais xëy na dina ko wax Lamine. Ah waaw, tey nag ñu seet si ko tey. Ku ne xam ne ne Eumeu lekkaat na avance su Balla Gaye pour troisième fois. Ñun fas dina waxtaan ak moom ci loolu nag. Waaw, di ko nuyu tamit Lamine, di nuyu ñaari madame yi, di nuyu Louis, suñu jigéen, sama jigéen. Ah, sama jigéen bi maa ngi koy bëgg bu baax a baax a baax, Louis Senghor, ah, borom Ngoye. Mais du nuyu tamit Awa Tall, ah, moom mooy deuxième femme bi. C'est normal, la vie est comme ça. Docteur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Sëñ Babacar, maa ngi lay fay. Di nuyu sëñ Lamine ak sëñ Mansour. Vraiment di bëgg ci dalal leen, dalale ci leen sax laay wax fii. Di nuyu nag ginnaaw ba ma leen baloo ak te ba leen ak ci koor gi. Di nuyu mbooleem internet yu arène bi ak yu Lutte TV. Naa ne sax ay téléspectateurs, ndax nag seen organes yi moom fi mu nekk nii wutewul dara ak télé yi.
Bien sûr.
Yal na Yàlla yokk lépp ba projet yi ngeen am ci wàll woowu ci métier mi, Yàlla yeggali ko. Di bëgg nag ci dikk gi ngeen dikkaat fii, di ziara mbooleem këru diine yi, muy tarixa yi nekk ci diine islam yëpp. Waaye it di nuyu waa kër labbe, muy suñu mbokku chrétien yi, nga xam ne suñu borom dafa mel ni atum ren mi liñ doon doxal ci zahir, muy dialogue islamo chrétien, def ñu ko indil ci baatin, boole kooru chrétien yi ak kooru jullit yi. Bu koor yi sax gis nga ne daanaka du sore.
Sorewul, bien sûr.
Loolu nag misaal la, ndax suñu borom ci alxuraan, boo ko sutee di bari na ay saar yoo nga xam ne bu ci wax danaan ndax xëy na ñoom ñu xellu, maanaam xëy na ñu bu doon xale yi léegi xëy na ñu jëli.
Ñu jëli, waaw.
Xëy na ñu dégg fi may waxee.
Fi may waxee, waaw.
Waaw, suñu borom bëri na lu mu wax ci alxuraan.
Wax ci alxuraan.
Waaw, waaye siñu ren bii nag wane ne Sénégal yàgg naa nekk ci yoon wi, muy Jullit ak chrétien nekk benn. Lim ci firnde ren bokk na ci li ñu war a gëmloo ne yoon woowu ñu nekkoon waruñ ko wàcc.
Waruñu ko wàcc.
Waaw, loolu daal maa ngi koy rafetlu bu baax. Di ñaanal kooru jàmm ñaari diine yëpp, wala way ñaari diine yi. Di ñaanal wari jàmm. Di ñaan suñu borom nangu ñaan yi. Te mu jaar ci nag daral réew mi. Ba teyu réew mi ak ëllëg bi yëpp doon lu baax, waaye ëllëg bi gën tey gi, ndax yéene yi ak naal yi yaakaar loolu ñu noonu. Ñu ñaan suñu borom Yàlla mottali ko.
Amiin, Yàlla mën na ko, mais dinaa sax damit Lamine dollu foofu leneen, parce que xam nga jullit ak chrétien yi, mais sax jullit yi ci wàllu bopp ma boo xoolee ren daa mel ni ñun ñëpp a warandoo.
Wallaay wallaay.
Ci àddina bi. Kon li ngay wax daa mel ni kon Yàlla moom rek moo fi nekk, ñun ñëpp a warandoo, daa mel ni ren boo xoolee.
Wax nga dëgg, sëñ Babacar, muy dimension bu mag, waaye nag loolu bettu ma ndax sëriñ nga moo tax. Sëriñ si ñooy def analyse yooyu. Ñun ndongo yi, ñun analyse yu gàtt la ñuy def, waaye wax nga dëgg. Wax nga dëgg, ndax suñu borom nim ñu sante ñu maslaha, yéwénalante diggante diine yi. Noonu la waxee ne al muslimu axul muslim. Mooy jullit bi. Jullit mooy mbokkam. Kon nag bu ñu maasee war bëti ko wax ne waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Maanaam mooy leen maas ànd mooy ci buumu Yàlla ci bañ a tàqali ko. Kon ki wax loolu woote na bennoo ak déggoo ak jàmmoo ak ànd. Kon te ak ànd nag, ànd googu nag la ca jiitu mooy bokk. Wax dëgg Yàlla nañuy jaamoo Yàlla. Te ku nekk xam nga koor li mu tekki ci diine islam. Kon bu ñëpp maasee woorandoo, kooku misaal ak symbole bu rëy la. Waaw, ma ne waa Sénégal ndax mënuñu, ndax duñu xellu kon ñun. Mooy maanaam bu ñu Yàlla indilee daanaka li ñuy wax bàq bu nangu. Ndax duñu ji pour mën a màggale, mën a ñorle, mën a deqi lu woom. Di ma bëgg wax mooy atum ren ni moom dafa alaa daw me.
Dafa alaa daw me.
Bàq bu nangu la.
Macha Allah.
Nañ ci daal di ji. Ji ci lan? Ji ci jàmm.
Jàmm.
Ji ci déggoo. Ji ci dal pour réew mi. Ji ci bennoo ak yéenante jàmm. Ba nga xam ne ak lu boo duggee ci côté yëngu jongante ci wàllu politique misaal. Nga xam ne bu ñu génnee ci lii ñu ngi dugg ci at moo xam ne atum élection lay doon. Te at moomu ñu ngi koy waajalee ren ji. Kon lii ñu suñu borom indi, est-ce que waruñ koo xalaat ñun waa Sénégal yëpp? Te su ma nee waa Sénégal yëpp nag, ñiy yëngu ci wàllu politique te gën cee néew lool, ñoo ngi ci biir. Ndax loolu mënuñu am njàngat luñ ci war a def ba gën a mayante, gën a jéggalante, gën a jublu ci lu mën a indi bennoo ak déggoo pour réew mi jaar fi jëm kanam.
Bien sûr.
Su ma doon laaj man, tontu bi waaw lay wax. Yal na Yàlla yombalal ñu lool.
Amin waay, amin. Loolu nga wax am na solo, yaakaar naa am na solo lool, mais damay naan docteur ak làmb, parce que Lamine nag naan léegi Eumeu Sène ak Malick Niang ak Franc, kan la ci gën a faral? Waaw docteur, defe naa ne ñooñu ma tudd ñëpp ku ci ne am loolu seq ak moom, muy Eumeu, muy Franc, muy Malick Niang.
Jërëjëf Babacar, man daal damay wax ni làmb lu ma Yàlla nattoo la, ma bëgg ko depuis may nekk ndaw. Mais làmb comme art boobu laa bëgg.
Làmb am art.
Wala làmb comme art, parce que man pour man làmb art la.
Art la.
Si, ndax bëre bu rafet boo ko gisee, Babacar, te nga bëgg làmb, sa xol day sedd.
Bien sûr.
Am na ñuy nekk fii yenn làmb yi ci ay at ci ginnaaw. Ñu ne yaa ngi fàttaliku làmb diw ak diw. Keroog la bëre feeñ. Keroog la nangam. Loolu du forcément doorante.
Déedéet.
Mais ay technique la. Si, moo tax ma ne làmb comme art.
Comme art.
Man boobu laa bëgg. Xëy na jeexagul nag.
Déedéet.
Waaye ñenn nag ñoo ko fi dese.
Ci mbër yi.
Waaw. Waaw, daf ci bëri ñoo xam ne alteeru Muscle yi génn. Doole am. Baax na nag ndax bëre doole. Waaye bëre ci cosaan daal. Taar ba. Aar bi moo tax.
Moo tax ñuy wax bëri.
Mooy ñuy wax bëri te nag. Looloo tax ma am ñoo nga xam ni Yàlla ma boole ñoom, ma sopp leen rek te Yàlla tax. Ñuy sama ay njaboot. Noonu laa ko mën a waxee. Ñii sama xarit lañu. Wala kii sama xarit la. Sama soppe la, sama rakk la. Ñii di sama ay daanaka jarbaat. Moom laa tuddee di sama ay njaboot. Nekk avenir ci wàllu làmb ci réew mi. Boo jëlee làmb, xam naa li nga ma ne dina xaw a bari, waaye boo seetee làmb mbër yi ni ñu toll, di nga xam ne li ma la nar a wax bariwul. Boo jëlee Yékini, kooku taarix la ci ahlu làmb. Maanaam kooku bu doon ñun ñi sëriñ ak taalibe yi, dañu war di ko siyaara moom Yékini ci wàllu làmb. Ndax wax dëgg Yàlla, fi mu indi làmb mook Tyson. Wax dëgg Yàlla, kenn pour man mënatu la def lu ëpp li ñu def ci contribution laa wax, maanaam ci participer ci làmb.
Participation.
Moom Yaxya ci technique, ci bëri.
Yaxya.
Moom Tyson, du technique ba sax laa gën a bàyyi xel, mais professionnalisme bi mu indi ci làmb. Làmb comme entreprise, comme business. Kon ñaar ñooñu kenn du ñoom, mais gis nga ne jeexal nañ.
Bien sûr, waaw.
Donc kon man sama mbër tey nga xam ne, enfin du ma ne ñëpp, en tout cas bëri nañu ko xam. Mooy Eumeu Sène.
Eumeu Sène, waaw.
Eumeu sama rakk la ju baax, mais làmb ji ma bëgg moom la Eumeu di bëre. Waaw.
Yow jan làmb nga bëgg?
Ma yokk ci ne moom rek moo ko fi bëre.
Làmb ji nga bëgg, Eumeu rek ko fi bëre.
Waaw.
Mooy jan làmb?
Mooy làmb technique.
Technique.
Maanaam très bien, làmb cosaan. D'abord avant làmb bi sax. Eumeu bu duggsee ci làmb ji rek, nga xam ne mbëru waala mbëru cosaan moo dugg si nii. Si depuis ay xarafa fuufa yi. Ingrédients yi. C'est da ngay bëgg fi nga toog, Eumeu buy dugg si ba bañ naan ñu ngi siffler. C'est-à-dire da ngay dund làmb comme ca maam. Waaw. Eumeu.
Eumeu làmb démb la.
Waaw, Eumeu làmb démb lay indi.
Kon ñu ngi dundal cosaan daal.
Waaw.
Cosaan.
Jeex na.
Cosaan ba lay dundal.
Gis nga bu dugg see da, gis nga même pour ma am benn, est-ce que xam nga li wax yi bëri nii yëpp, benn yoon laa dem ci làmb Eumeu.
Stade di ko seetaan.
Daf may def peine pour ma tiim ko muy bëri, damay paniquer. Trac bu métti lay am parce que dama jàpp ne Eumeu warul mës a daanu. Loolu moo nekk sama bopp. Eumeu daan rek la war a def, Eumeu jël rek daan nit rek la moom féete kaw rek.
Moomul defet.
Non.
Lu tax?
Non, parce que gis nga am na yenn pratique yi, yenn métiers yi. Voilà, Eumeu métier la yore.
Ah, moom bëri métier la ci moom.
Waaw.
Da ko bu may dégg kon da koo jàng ba man ko.
Exactement, maanaam jàngantuwul, làmbantuwul, voilà, jaaxle wala jàq jàpp ci boolewu ko bëre, bëre comme métier moom la Eumeu di def. Te man j'aime bien les hommes de métier.
Les hommes de métier.
Ci loolu damay faral di wax sax ne man sama sëriñ damay faral di wax ne boo dee balekat sax, na nga doon ki dàq bale. Bu ñëwee na set ba ñu ne kii day moo fi dàq bale.
Bale, ok.
Parce que bale mooy sa métier.
Mooy sa métier.
Kon dafa war a set ba ñu ne kenn mu gënul, kenn du la gën a, kenn mënu laa gën a set le am
am bale. Dëgg la.
Man loolu laa gëm ci àdduna. Te Eumeu loolu lay def, dina ko jox àqam. Dafa jàng na ko ci ndaw, pratiquer ko, rampe, pratiquer ko. Te bu dikkee it di nga ko gis ci taar ba, taaru yi muy indi ci affaire làmb. Di nga ko gis bu arbitre bi Sifflé.
soufflé.
Vraiment loolu pour nga lim ko ay moromam Vraiment du yomb. Du ma si kër kenn nag, mais Eumeu dafa wéet ci loolu.
Daa wéet ci loolu.
Honnêtement, te li ma lay wax nii.
Waaw.
Dina bëri ñu ma déglu di def nii.
Di nangu li nga wax.
Bu yóbboo sax nag mu ñàkk doon seen mbër.
Waaw. Mais yaakaar nga Waaw.
Parce que nag li xew mooy Eumeu moom, ku fi am meneen mbër, xëy na sa mbër dalaa gën a rek. Te loolu nag fi dañ ko fekk, waaye xam ne Eumeu moo man sa mbër.
Moo man Balla Gaye numéro 2. War nañoo bëre de.
Une bonne introduction.
Waaw. Balla Gaye.
Xam nga am na tubaab wax.
Waaw, mooy.
Mooy jamais deux
sans trois. Tubaab bu koy wax de.
Loolu mu tekki mooy ñaar du am mukk te ñettut.
Ah.
Loolu tubaab moo ko wax, waaye ci ñun la ko da ko àbb.
Ah, da ko àbb.
Waaw.
Kon su ma la déggee, ça veut dire que jël ya ko Eumeu daan ñaari yoon day ñett le 30 juillet, incha Allahu rabbi.
Et puis bu gën a spectaculaire.
Ah docteur, foo teg loolu?
Man loolu laa gëm. Xam nga fan laa ko teg?
Waaw.
Mooy d'abord ci li ma la njëkk a wax, mooy Eumeu technicien la. Ku mu jàkkaarloo nag du mën a xeeb, rawatina ki muy dajel.
Ah, Balla mbër la.
Waaw, am na jaar-jaar.
Balla Gaye.
Waaye Balla
Waaw.
xam na koy Eumeu.
Ah.
Waaw, c'est que nag Eumeu mën la terewul nga mën bëre.
Waaw.
Mu dégg nga wax ji? Parce que Eumeu moom,
Waaw.
bu doon royaume la, ma ne mooy roi bi. Ren la, xam nga buur moom buur la.
Buur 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 la.
Waaw.
Mais lan moo tax nga ne maanaam jël bi bii yoon day gën a nekk, maanaam day gën a spectaculaire?
Waaw.
Lu tax nga wax loolu?
Parce que dañ ko waajal. Xam nga tax dafa am lu bëri lu jiitu combat bi. Yéen ñi, waaw, yéen ñi topp làmb xam ngeen ko.
Waaw.
Wax ji bëri na, commentaire yi fii lu nekk. Ama dañ koo puus a puus a puus ba lu nekk ci ay wax. Xam nga Sénégal rek. Te waaw, mais
Mais nuñ ko poussé, Eumeu moo ne, Eumeu moom moo ne woon dootul bëri ak Balla.
Waaw.
Ba benn moment ñu xëy xëy na gis ne Eumeu signé na pour bëri ak Balla pour troisième combat.
Waaw, mais loolu.
Est-ce que du xelam la demee rek, daa dem ci xelu boppam?
Waaw, mais xam nga moom moomul boppam. Moom amateur yi ñoo ko moom.
Waaw.
Moom alalu askan wi la. Loolu it bokk na ci ay qualité am, def naa xam nga ko. Il est exceptionnel ci social. Du social bi ma tax di wax, mais def naa nit ñi xam nañ beneen Eumeu dans la vie courante. Donc lu nit ñi bëgg rek, Eumeu nga ca, bokk na ci lii. Mais nag def li tax loolu ma ne dafa il faut ñu wan nit ñi ne dara warul ko woon lu dul jàppale rek, dañoo war a jàll ci leneen, te jàll nañ ci leneen it, te gis nga fañ jaare leneen la. Donc mais comme moom jàpp na ne deux doyul, maanaam deux taxul nga mën nit ki. Te pour man Te pour man doy na, ñaari yoon doy na, mais teewul mu mën bëre.
Non, Balla dafa bëgg a fayu.
Lu leer laa lay wax. Mbër waat la. Mais Eumeu moo ko mën.
Moom Balla. Eumeu ko man.
Waaw.
Am na solo.
Foofu lay waxee. C'est-à-dire kenn du werante affaire Balla.
Déedéet.
Mais nag champion boo gis rek, am na champion.
Waaw. Am na champion.
Waaw, kon Eumeu, c'est le champion des champions.
Kër Yaay Joor Ameublement mooy la solution. Yéen ñi doon jooy ay meubles yu baax te raar, Kër Yaay Joor Ameublement andil na leen ko fii ci Sénégal. Mi ngi nekk Guédiawaye, en face caisse de sécurité sociale ba. Lépp luy salon yu musul am fenn am na foofu. Chambre à coucher de dernière génération am na ci Kër Yaay Joor Ameublement. Waaye suñu table à manger nag moom leneen la. Matériel de bureau boo mën a soxla rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Kër Yaay Joor Ameublement dafay jaay ay vase, façon moquette boo bëgg rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Ay pot de fleurs, lépp loo gis ci Kër Yaay Joor Ameublement, Sénégal fii la ñu ko defaree. Kër Yaay Joor Ameublement mi ngi nekk Guédiawaye, en face caisse de sécurité sociale ba. Mën ngeen ñoo woo ci 77 274 49 14 wala 76 514 62 62. Suñu page Facebook ak TikTok, Kër Yaay Joor Ameublement, satisfaction totale ngay am foofu.